Asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi, nuyooti nañ leen ku nekk sa tur ak sa sant rek. Xanaa di sant Yàlla buur bi bu baax a baax, moom mi nga xam ne daf ñu may fekkee tey, di ko ñaan rek mu may ñu fekkee ay at yu bare bare bare, ay fan yu bare bare bare, ay weer yu bare. May leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a toog foofu noonu seen kër di ñu seetaan, di xaar li nga xam ne mooy seetu bi mercredi, wala di seetaan li nga xam ne mooy TFM, lépp lu Groupe Futurs Médias di def mu ànd ci ak yéen ñi nga xam ne yéenay suñu ay téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu safoo, yéen a ñu safoo sàlloo, something like that. Mbégte la bu baax a baax. Àllarba bu jot tamit may feggoo ak sama xarit, sama frère, ah, sama lépp daal.
Sa lépp rek, waaw, sa lépp rek, yow xam nga sa lépp laa. Ndaxte sama xarit nga.
Waaw.
Ma di la nuyu, di am ci contentement bu baax a baax bokkaat ak yow plateau. Di nuyu ñi ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di wax ni seen émission seetu bi doorati na, comme ni ko Awa Gueye waxee rek, mu jóg peex. Ànd koog tuwaat fakal masàllaa doomu ndeyam Awa Gueye. Di ko defee ni ñu koy defee rek, di leen bëggal rek pour ngeen kontaan. Di nuyu nag mboolem képp koo xam si yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew du ñu seetaan. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax baax. Waaye di dem ba ci prison yi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw. Yàlla na leen fa Yàlla génne, te buñ génnee Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel ba dutuñu defati lan defoon ba dem foofu. Waaye di dem ci hôpital yi tamit, di nuyu ñu fa nekk, nga xamante ni tuwaat fakal masàllaa fii ñuy wax ak yéen, Yàlla dafa teg wéradi seen yaram. Yàlla na leen Yàlla saafara wéradi googu ban ñoom ñëpp ñu delluwaat seen njaboot te bañ a tëral kenn ci ba bi jaay Seydina Mohamed. Di nuyu nag téléspectateurs yi nga xamante ni ñooñu safoo di ñu seetaan ci émission seetu bi.
Waaw.
Commencé ti nañ.
Waaw, commencé te nañ, te yàlla nañu yàgg di commencé.
Commencé. Amin.
Incha Allah rabbi.
Amin.
Tey nag, tey dafa nar a nekk special day, ndaxte xam naa si kanam tuuti li fi nar a am loo xam ne maam yi noonu moom lañ daan def su tàkkusaan jotaan. Dañuy toog, am ay affaires yu ñu leen di defal. Duñ leen teel a wax nag lu mu doon. Da ngeen di toog rek bañ a changer benn yoon, ngeen toog xaar tey Awa ak Madio Peex tey seetu bi liñ leen indil. Waaye lañ indi tey aada la, cosaan la. Fii ku fiy buur, ku fi mus a nekk buur ak lépp loo munti doon si àdduna, mus nañ laa defal li nga xam ne moom lañ leen indil si kanam tuuti, ndaxte lu neex dafa neex.
Lu neex dafa neex. Dara dàqul neex mbay. Bala ngaa xam loolu nga nekk ci lu neex.
Wallaay.
Lu neex rek a neex moo tax tey. Ni nga ko wax noonu la amee, lu neex la ñu indi.
Waaw, surprise la.
Loo xamante ni daan dar buur.
Waaw.
Tuwaat fakal di waxal buur lu baax.
Mais
loo xamante ni ba guddi ñu toll sax ku mu dar.
Bu ci xuus nag.
Du ma ci xuus, ku mu dar nga xam ne dar na la.
Bu ci xuus.
Barke Rasulaay.
Wala gis nga tey nii. Damaa xaw a neex.
Damaa gaaw de, damaa gaaw de. Boo ma calmé wul dégg ma.
Waaw, xam naa la. Moo tax ma ne la surprise pour nga comprendre. Damaa xaw a neex deret, xaw a naqari waale deret. Attention. Maa daf xaw a doy waar.
Waa, li mu way am na solo. Li Njaga Mbay woyoon ni boo génnee àdduna, bu nu la jang di jangtee suuli ba ñëw, njaboot gu ndaw gi toog, génn gu mag gi xëccoo sa alal. Yéexee, xam nga ni loolu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Àdduna bi alal dina ni jiital. Te alal du dara. Sama benn maam bu baax da ko daan wax, sama maam ma jooja mbay ca Pextal, Yàlla na ko Yàlla xaraa dina daan wax naan boo dencee ci banque bi 1 milliard ren ba déwén te jëfandikoo ko dara, soo rombee ci këyit ci mbedd mi wéyeen këyit jëlal boole ca moo këyit waayam jar alal jëriñu dara lu jariñoo, waaye na rafet. Ki nga xamante ni génn na àdduna bàyyi njabootam, nga jël ngeen mag ñi, ngeen jël njaboot, ngeen jël alal ja bàyyi njaboot gu sew gi te xam ne ëllëg dañuy màggi, ku ko ci def yaa ngi lekk àq.
Ah, dégg naa tamit ñu ne alalu is it njirim?
Jirim kenn du ko lekk.
Alalu njirim kenn du ko lekk.
Kenn du ko lekk. Ku ko lekk gis ko.
Ku nit daal, I think soo bàyyee sa xel, parce que def lu rafet moo gën a Moo gën, because fi ngay defee lu bon, xamuloo ndax Yàlla foofu lay jëlee sa bakkan.
Moo gën.
Te ku nekk da ngay ñaan mujj bu rafet. Moo xam alal bu munti nekk rek, bàyyil alal bi. Moo tax nag tubaab yi si benn côté, man ma xaw leen a fan côté boobu. Lu ñu am dañuy bind naan lii nii am na ñoo xam ne sax fii ñu ngi koy def.
Diw nangam
Waaye ñu gën a bàyyi xel rek xam.
Waaye xam nga nag dañoo teggi suñu yoon. Diine lislaam ji ñu fi bàyyil te mu bind lépp ci këy te Yàlla Seydina Muhammad defal ñu lépp. Kenn ku ne bu génne àdduna nañ la war a miraaseeg lépp, diine def ko. Suñ ko tegoon foofu rek, yaakaar naa xuloo du am. Waaye nag léegi dañ cee dugal yoo xamante nii, dañ cee dugal yoo xamante nii kenn xamatu ko. Mais buñ toppee ci lislaam rek, kenn ku ne dinañ la miraas, kenn ku ne am ci la nga ko war a am te coow du jib. Waaye léegi nag dañ cee dugal lu ci bokkul. Moo tax sama mag ju baax ji Soda Bousso mi ngi ñuy seetaan ndeysaan, léegi la may woo ni ma peex maa ngi leen di seetaan, seen plateau rafet na. Tuwaat fa kala yàlla na te xam naa moom dina fi ñëw ndax ndaanaan la.
Soda, incha Allah dina ñëw fii, man ku ma neex la.
May jaajëfal ñi nga xam ne ñooy suñu ay official sponsor, kii di Fanico, saabu Fanico bi nga xam ne am na bu mag, am na bu ndaw, yomb na lool, mi ngi fi pour noppal njaboot gi. Li ngeen di def rek fii, ñun tey dañ leen di may comme niñ koy defee rek. Ñun foog naa TFM, ñun dañuy rus a toog te duñu maye. Exactly. Di leen wax rek, woote leen si numéro yi ngeen di gis si écran bi léegi. Xam naa ngeen commencé ko gis seen écran yi. Comme d'habitude, foog naa ne sax Sénégal lépp, ñëpp xam nañ numéro yi nga xam ne moom nga war a woo pour ñu daal di la teral. Waaye te li leen teralee mooy bëgguñu kenn tilim, bëgguñu kenn xiif, bëgguñu kenn mar, bëgguñu kenn am problème mu dëkkuwaay, waaye tamit bëgguñu kenn tilim, dañu bëgg ñëpp set. Ba tax na Fanico duñu si jàppale bu baax a baax. Léegi dañuy dem seeti clip bii di ñëw nag, maa ngi koy may kii Soda Bousso. Bii di ñëw maa ngi koy may madame Diatta, kii di nga xam ne mi ngi noonu toog kër yaayam ak famem. Ma koy wax ne xoolal clip bii di ñëw, Soda Bousso, may naa la
Man kay nag man nag dama koy may sama mag ju baax joo xamante ni tey jii soo gisee tambour major bi fi ñëw tey te ñu war a toog fii moo tax mu ñëw, muy Moustapha Biteye mu baax mi, borom Nioro Mama Nderi, nga xamante ni moom la àndaloon Nioro, gis fa ndaanaan lu mag lii, ma ne ko na ñëw. Ma ne ko na ñëw.
Yaa ngi ñëw ba tey.
Barfakalla, macha Allah. Léegi nag moom laa may clip bi. Non, àggaguma ca lee dama ko laal. Léegi teel nga maa raftu, laalu ma ko.
Ñu dem ànd ak Soda Bousso si li mu woy lu neex loolu pour spécial pour madame Diatta ak waa këram. Ah, man nag Soda yàgg na woy, mais sañse bu mu def si clip bi nii, the level of style bu mu indi si clip bi, it's just amazing. Ànd ak sama xarit bi Mbène. Ah, xoola fe Fecci ndaanaan la def.
Te fecci. Ndaanaan la, mais Soda ndaanaan la.
Macha Allah.
Mooy jooy ba mu yàgg mu tëb.
Ndeysaan.
Kookoy Soda Bousso.
Waaw, Madiop, comme ni ñu ko waxee woon sànq nag, tey dañ leen indi li nga xam ne mooy ngoyaan. Tey dama dem ba dëkk ki nga xam ne mooy Nogay Moro, indil ko li nga xam ne mooy ngoyaan. Tey Saalum la ñu dem, ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Ami Socé, moom moo jóge ko ba Saalum. Tey Saalum la ñu dem.
Tey dañuy dem Saalum.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ami, ma bàyyi la nga nuyoo ak ay téléspectateurs yi ju lay seetaan.
Waa, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu nag waa Nioro Maam Ndëri ga ma jógee.
Waaw, Nioro.
Ndax Nioro laa jógee.
Waaw.
Di nuyu Moustapha bi tey. Tubaar fakkal la, xale bu baax ku am yar. Yaayam ja baax di aji jay na ba baax. Nekk Nioro Maamu Ndëri, sëy fi ba heure bi dafa fa benn defo. Kon maa ngi nuyu ñëpp.
Mais damaa bëgg mu nuyoo benn xale boo xamante ni ñëpp la ñuy xam ni ngoyaan ñëw na.
Nuyu naa lay, man de nuyu naa lay bi tey Moustapha, ma nuyu naa la, nuyu naa la, nuyu naa lay bi tey Moustapha, ma nuyu naa la.
Yow amagoo micro affaire, xoolal.
Waaye Moustapha alal na la mag, waaye bu maasee borom joxem jafe.
Dëgg la.
Judd bu rëy ndeeg booy waa fulla ak fayda borom.
Waaw.
Judd gën nag defe naa askan bi nga bokk ba la ci kenn gënu sa yaay wàcc na.
Wallaay.
Ñu ne doom balay baax yaay jaa baax. Ni lee la ceebay melooy. Maamu sebe bi tey gaaw la kontaan. Sama ñibbee nangan nga neex naay. Waaw, waa bi tey sa waay du ñee sa waay moroom.
Wallaay, wallaay. Waaw.
Waaw, waaw.
Waaw, mu ngo. Non, fii ngi wàcc. Eh, yéen amagu leen micro. Non, lii ëpp na.
Moustapha, su ma neexee ma ne ko maam ja baax na ba la Soro ko nag nee nañ ma nga bi ci saaña mbaa.
Dëgg la.
Mu ne gàngaan njaay ndaw gàngaan jimbi toob lambaru pend ba ñaa mun jibi ndaween.
Ami.
Waaw.
Lii ñamal ñamal la rek, mosal. Dañuy dem seetaani clip léegi, su ko defee orchestre bi yëpp ñëw, ñëpp installé wu.
Ñu installé, ah,
Ma jóg nee na
Li nga ñëwagul, loo joxagul.
Waaw, wax nga dëgg de. Ah, ndax ñu demaat léegi léegi ñu ñëw fii, tey dafa nar a moom. Abi.
Ku baax nag moo la way sànq.
Dëgg la.
Muy sa yaay Fatou Géwal. Li nga wax sànq ci moom rek lay wax, sama bàjjan la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Nit ku baax koo xamante ni tubaar fakala, macha Allah, ndaanaan gi mu doon xam na boppam. Xam na fu muy teg tànkam. Ñu di ko ñaan yàlla na baat bi wér.
Dëgg la.
Waaye daal tey dañoo jëm Nioro Mama Nderi.
Waaw, comme.
Nioro googu ñu jëm. Foofu la fa nga xamante ni kala fa la Maba Jaxu Ba dëkk.
Ndeysaan.
Tuwaar fakàlla masala Maba Jaxu Ba ñëpp xam nañ ko ci réew mi ci lu mu liggéey ci diine. Waaye liggéey ko ci Sénégal ci der bu ñuul, xeex ak Pinet-Laprade ci Pathé Badiane. Fa nga xamante ni fa la Alimaane dëkk. Foofu mooy Nioro, nekk dëkk cosaan. Dëkk boo xamante ni ñii fa jógee xam na ni ba léegi kënu yaa nga fa.
Dëgg la.
Kënu, kënu, kënu ba bëggee gis kënu.
Dëgg la.
Demal Nioro. Boo demee Nioro gis kënu.
Waaw.
Tey moom lañ dalal.
Tey moom la ñu dalal. Ma feggoo nag ak Fafa Mbaye. Fafa Mbaye, képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, xam nga ne man dama yàgg bëgg ngoyaan, daan def ngoonal chaque mercredi nag fële ne la sa Télé Gambia. Moom nag mu bari lool li mu fay ñëw ànd ak Sali di def ak man nii. Man na damaa xaw a bëgg yi affaire cosaan. Fafa, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la waay.
Aha.
Gay.
Waaw.
Awa Gay.
Mu ngoog.
Wallaay Gay Njooro ma Gay Mbaaka Jaañ ak Daawud Mbaaka Jaañ.
Xalam bi laa bëgg nga nuyoo ma xalam bi. Defal ni nga daan def rek.
Aja.
Ndeysaan. Good.
Awa Gay, ma nuyu la. Woo naa la, man de namoon naa la. Ah, loolu dëgg la.
Awa Gay, ma woo la. Yow na lay daawul baax jaayo, ah, loolu dëgg la.
Namoon naa la. Way way yaa ko moom.
Mu ngoog.
Aja Ami, Aja Ami, ñëwal.
Waaw, loolu lay dëgg.
Waaw, Abi.
Awa.
Aha.
Yow yaakaar naa gay bu yegsee fekk nga toog ak ma jóom mbay mi dañ lay nuyu.
Dëgg la.
Ndax tubaar fa kàlla Faafa Mbay mi ma ànd ak di sa géwél judd. Ñu ñëw nag tey fii fas yéene bëggalante ak yéen rek ba heure bu la neexee rek ma ñibbi. Bu la neexee sama toog.
Bëggal ma. Bëggal téléspectateurs yi.
Waaw.
Aha.
Di nuyu nag, damay nuyu sama yimpaañ.
Ndeysaan.
Muy Umu Njaay, madame Ba.
Ah, kooku moom mooy yaayu ñëpp ci kër gi.
Suñu yaay, suñu xarit, billaay, suñu yaay, suñu xarit.
Ma ne ko kookoy sama yimpaañ nag, muy Umu Njaay, madame Ba, mu jëm Mamar Ba ca Nioro.
Ndeysaan.
Waaye damay nuyu waa Sénégal yëpp, Awa. Di nuyu waa Nioro Maamu Ndëri. Li kii wax rek ne dëkk ma ba jaxu ba. Nuyu Moustapha, borom yaay ju baax ji, borom baay ju baax ji, muy Souleymane bi tey ku ne xam na ko Nioro. Nuyu nag sama waay Alimaane. Sama xaritu bopp, sama doom Iba Diop. Waaye dama ne ma Diop.
Waaw.
Yow ku ne xam na sama diggante ak Aliou Diop.
Waaw, mais li nga war a, waaw, li nga war a wax, wayal nu ko, Ami, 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 wayal nu ko. Ami, wayal nu ko.
Waaw, waaw. Diyatay mankayra, diyatay. Diyata mankayra, diyatay. Mankayra jamana diyatay. Waaw, waaw. Yoo, nuyu naa lay, Moustapha, nuyu naa lay. Man nuyu naa lay, Moustapha, nuyu naa lay. Jeyna bay sa yaayo jàmbaar la. Yoo, li neex naay, Moustapha, li neex naay. Yow li neex naay, Moustapha, li neex naay. Am sa gaw la teral ko jàmbaar la. Yoo, jàmbaar la, Moustapha kadar lay. Yow kadar lay, Moustapha kadar lay. Jeyna bay sa yaayo jàmbaar la. Waaw, waaw. Waaw, ko Jeyna bay yaayam. Moustapha bi tey di doom ju baax. Ma Jóob, dama ne la Moustapha, su ma neexee ma ne ko maam ja baax na ba la mi ci soro ko ña ñeene menga mi ci saaña mbaar. Mu ne gàngaan njaay ndaw gàngaan jimbi tool lamburi penda ba jaan mu ñibbi ndaween.
Waaye su ma neexee ma ne ko maam ja baax na dana njoogu sira maram ma tabala ja tàggee diggante ñor ak jàmm gën. Aliyaana mu gisee koog maan mu fànqal fenqal gaali bali ngooye mu ne ko dëppal ba ndox lu tàkk ñaari góor du jàll. Muy Moustapha bi tey tama ñaari ba fu ko neex lay tëggee. Yéeni neenay Moustapha woo naa lay. Yow ba mu yàggee Moustapha ba mu yàggooy. Yàggee dindi tuuma ba mu yàggee. Yéeli neenay Moustapha ba mu yàggooy. Yow ba mu yàggee Moustapha ba mu yàggee. Yàggee dindi tuuma ba mu yàggooy. Yee jàlle ma Moustapha jàlle ñooy. Yow jàlle ñooy Moustapha jàlle ñooy. Saba ya daan jàlle gaay jàlle ñooy. Jàlle ñooy Moustapha jàlle ñooy. Saba ya daan jàlle gaay jàlle ñooy.
Ndeysaan. Ñëw. Ambiance bi, waaw.
Leen waay. Kandari Kumba Ture balata, ne Kandari Kumba Ture neex na. Yaa ñoro maamu ndare neex naay, yaa ñoro maamu ndare neex naay. Yee, wal ma Mustafa, borom ñoro maamu ndare neex na. Yee, wal ma Mustafa, wayu may, waay góoru ndey siraange wayu may. Yaay góoru ndey sira wayu may, yee, wal ma Mustafa wayu may. Yee, li de neex nay, yaay góoru ndey siraange wayu may. Yow Mustafa sa baay la wayu may, Mustafa Ñas sa baay la wayu may. Tey ma wayal Mustafa bi tey wayu may, Mustafa Ñas sa baay la wayu may. Yaay ñoro maamu ndare neex nay, yaay ñoro maamu ndare neex nay. Yaay ñoro maamu ndare neex nay, waay ñoro maamu ndare du neex nay. Yow ana Mustafa wayu may, yow Jeynaba sa yaay wayu may. Yow Mustafa sa baay la wayu may, yow Mustafa ma woola wayu may. Iye, tena wayu may, yow wal ma Mustafa wayu may. Yow ñoro maamu ndare neex nay, awa ñoro maamu ndare neex nay. Ma waya sama waaje wayu may, yow ana Mustafa wayu may. Yow góoru ndey sira wayu may, yow Jeynaba sa yaay wayu may. Waay seri Adama wayu may, yow Jeynaba sa yaay wayu may. Yow seri Adama wayu may, yow Jeynaba sa yaay wayu may. Waay Jeynaba sa yaay wayu may.
Ñëw.
Ah, lii de neex na.
Moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal de. Ah.
Dafa am yaay bu nekk si kër gi, yaayu ñëpp la, te moom waa Nioro la.
Billaay, madame Oumy Ndiaye.
Mooy madame Ndiaye, say sa.
Moom la ñu dénk Jib Momad Ba.
Oumy Ndiaye.
Moom soo wéyee waa Nioro te boolewuloo ko ci, dafay xaw a kii tuuti. Ñun duñu kontaan sax. Te xam nga ñun daf ñuy sëyloo. Ñun daf ñuy sëyloo.
Dëgg la.
Waaw. Léegi ma wax madame Ba, wax Nioro te tuddoo madame Ba.
Non, mi ngi ñëw ci madame Ba.
Dafay xaw a doy waar. Waaye li may def, Ma Diop, kii di Mami Linguère bu Wareef, mi ngi souhaité joyeux anniversaire si ki nga xam ne mooy Soxna Jaara Laay, madame Faye, mu ne doomu xalifa général des Layènes. Mami mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaanal nga fekkee at yu bare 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 bare. Ba Diop.
Xanaa di nuyu rek bu baax a baax suñu yaay jooju nga tudd léegi, muy madame Ndiaye, nga xamante ni moom lañ dénk Jib Momad Ba.
Madame Ba, waaw.
Madame Ba moom lañ dénk Jib Momad Ba, suñu yaay ju baax jooju nga xamante ni yàqul TFM. Ñun ñëpp suñu yaay la. Ñun ñëpp suñu ay yaay la, yaay joo xam si yaay ju mat yaay la nag. Dafa am benn bis ma bi ma njëkk a tukki, bi ma télé bi njëkk a yóbbu mission, may dem Grand Prix Arc de Triomphe, mais kayit yi ma déposé ba ñu may ma visa, ma bàyyi ko sama kër, nar a jël avion dem. Ndekete boo wàccee aéroport France dañ lay laaj kayit yi. Madame Ndiaye toog ba 19 heures, ma war a jël fa rek, mu woo ma téléphone ni ma: "Peex, mbaa sa kayit yi ngay déposé wàcc, mbaa wàccoo dara sa kër?" Ma ne ko: "Kayit yaa nga sama kër." Ma ne ko: "Kayit yaa nga sama kër, ma bàyyi." Mun ma: "Tourneel gaaw." Boobu aéroport baa ngi fii Yoff. Mun ma: "Tourneel gaaw nga dem jël kayit yi, parce que bu ko yóbbu, boo ko yóbbaalewul, dañ lay refoulé boo àggee." Kooku nag, ki am xol boobu di fàttaliku yooyu, ñaanal ko dongo dongo moo war vraiment.
Anglais di wax, she's a mother.
Billaay.
Ndaxte ñëpp mun nga nekk parent te doo nekk mother. Am na ñoo xam ne musuñu am doom te ay mother lañu.
Ay modèle lañu.
Moom mother mooy yaay. Ndaxte ku nekk mun nga am doom te taxul nga doon yaay, waaye moom nag, macha Allah, yaay la. Tey nag xam naa ñi nekk ci Facebook bi, gis naa message Waaye pour wax leen rek, tey du ma riir seeni ay messages, waaye gis nañ lépp.
Bari na, day bari, day bari, day bari.
Di la wax ne tey spécial li leen indil nii pour yéen la, pour ngeen enjoy ko, enjoy leen ko bu baax a baax a baax a baax. Ami yóbbootuma tey moom, mais ma ambiance rek.
Mamado Bitige. Ye Mamado Bitige yaay Kamale. Kamale ma. Ye wona la won ma Mustafa. Goru nesra jeyna bay sa yaay Kamale. Kamale ma. Yo wona la goru nesra.
Koo xam ne mi ngi ñuy seetaan, lii da koo neex, bañ na ko ba lu muy def rek dafay woo xalamkat ak kenn kuy woy, indi ko biir salon mu koy defaral li. Kooku di Pedre Ndiaye.
Pedre, ndeysaan, suñu xarit ba.
Suñu xarit ba mi ngi toog noonu ak
Seeni madame Ndiaye mu baax bi, borom anniversaire bi.
Waaw, ñu ngi ñuy seetaan. Ñi nga ki nga xam ne tamit waa Gambie ñëpp a ngi bëggee ñu ne li ngay woy dafa neex. Kii di Fatou Diassi, sama xarit, sama xarit, sama doomu ndey, di ko wax ne Ami ma Jóob, Fatou Diassi xale bu baax la.
Xale bu baax, ndeysaan.
Nit ku baax la. Bi mu duggee suñu kër ba tey, yàqu fa, musu fa wax lu ñaaw, musu fa def lu ñaaw.
bilaay wallaay,
Mu doon xale bu am jom, di liggéey bu baax a baax. Man nag dama lay bëgg ba faw, loolu Yàllaa ko def, loolu kenn mënu ci dara.
Yow kenn gënu laa wëgee, yow kenn gënu la, parce que ku baax rek mooy seereel ci nawlem nit lu baax. Yow kenn gënu la, parce que yow tamit nit ku baax nga.
Non, dafa baax, xale bu
Moo tax sama leena mu ndaw mi, leena mu ndaw mu sama bàjjan leena taal série papi, moom tamit mu ngi seetaan. Kenn ku ne xam na ni papi jëkkëram Saalum Saalum la, Kaolack la dëkk, ndeysaan, dafa bëgg ngoyaan, mi ngi toog ci Saalum di ñu seetaan. Dafa fakala, macha Allah, ak ñëpp ñi nga xamante ñi ngi toog di ñu seetaan. Sama tante Tansu Mbeng mi ngi toog fa saal ba ak moom Mbay Peex jàkkaarloog ñun. Xam nga ñoom dañoo bëgg cosaan yi. Xam nga li aw yi bu njëkk buur yi.
Mais nii la ñuy def.
Ñu leen daan toog.
Mais ñun xamuñu Mag ñi.
ñu leen di wax lu baax. Mais ñun kanjang kanjang gaa ñuy bëgg a rey.
Bàyyi ma kanjang kanjang.
Awa Gueye, kanjang kanjang gi solo nañu.
Ak kunjung kunjung.
Kunjung kunjung gi. Ah waaye mais lii dafa cosaane, Awa Gueye.
Mia nee na.
Waaw.
Li ngay wax neex na lool.
Waaw.
Nee na nga teral ñii, génneel nga baatare leen.
Ey mbay Mia, xaalis baa ngi jot bi, sama pay rek ñu dem.
Dégg nga, dégg nga loolu.
Léegi yaay kon dama tuuti na ay. Yee Mustafa waay ma jooba ngey Mustafa waay ma joob la ma yóbba ñoora pe ay. Yee Mustafa waay ma jooba ngey Mustafa waay ma joob ma yóbba ajana ay.
Waaw, sama waay
Yee bàyyi lee sa yegumay yekku la xoo nga ne du waaja ba waaja romb la ay.
Wax nga dëgg de.
Yee sama yaay boo ma
Nag man kenn du woy sama yaay ma toog di la seetaan. Nga teg si sama càmmiñ ma toog di la seetaan.
Yee.
Yow dama lay teral.
Dégg loolu.
Yow dama lay teral. Sama saaga ngi nii. Laa.
Lay dëgg.
Yow dama lay teral nii.
Ah
Nii.
Ah.
Oumy Ndiaye mi mu way.
Waaw.
Teg si ma jóob peex.
Peex, waaw.
Dama lay teral.
Teg la ci. Oh, sama jigéen.
Maa la teral.
Sama jigéen a ñëw nii ci Awa Gaye.
Non, xalal.
Barke Rasulaay.
Maa la teral.
Billaay.
Xam nga ba dama laa bëgg.
Billaay.
Nga nekk nit ku baax.
Barke Serigne Bamba.
Maa la teral. Maa ko teral.
Billaay.
De ta part ak paaru madame Ndiaye.
Pa madame Ndiaye.
Waaw. Maa def lii.
Mais kontaan nañ teraanga ji parce que yow teraanga yàq na sama diggante ak yow. Nii rek nga dëkkee ak man chaque jour di ma teral. Yàlla na la Yàlla teral. Moo tax yow Yàllaa xam boole.
Dëgg la.
Li ñu Yàlla boole.
Dëgg la.
Yàlla rek mu Yàlla rek xam. Ni ñu boole Yàlla rek xam.
Yal nañu Yàlla, en tout cas yal nañu Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi waay.
Yàlla bàyyi ñu fi ñun ñëpp, ñun ñu toog fii ak ñuy liggéey si kër gi, waaye tamit ak yéen ñi nga xam ne yéen a toog seen kër yi duñu seetaan, kenn bañ a manqué, kenn bañ a feebar. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk si hôpital yi, xam naa ne sax du ñàkk am na yenn malade yoo xam ne instant bi seeni ay feebar, li nga xam ne mooy seen métit, fàtte nañ ko, ndaxte ñu ngi leen di gunge. Ñun lii lañ moo ñu tax a jóg. Léegi Ami, dama la bëgg rek, comme bëggoon naa sax ñu ambiance kese kese kese, mais loolu mënul nekk. Il faut que Ami wax ñu, Ami fu mu lan mooy jaar-jaaram, Ami tey fan la, nan la def ba yegg si fii, kañ nga commencé musique, kañ nga commencé defal li nga xam ne mooy ngoyaan, ndax li loo xam ne da nga ko donnu wala daf la neex rek nga dugg ci?
Waaye yow ay satu yaa ma laaj lu ma neex. Awa, awa, man woy dama ko doon.
Da nga koo donnu.
Dama ko doon.
Yow kuy sa maam?
Man su ma yeboo mën a Sénégal yëpp sama maam. Boo demee mel na sabax sama maam yaa nga fa, nga dem Nioro sama maam yaa nga fa, nga dem Passy maamu nga tan sama maam yaa nga fa. Waaw.
Ndeysaan.
Ablaye Socé bi doon xalam rajo Dakar di sama papa.
Ablaye Socé.
Waaw.
Ndeysaan.
Ginda Samba bi doon xalamal Saalum Dieng di sama nijaay, bokk ak sama yaay ndey ak baay. Man woy dama ko doon si kër ndey, doon ko si kër baay. Kon su ma neexee awa ma wéy.
Boyal.
Mais xoolal Awa, li ma gën a neex sax ci moom, gis nga ngoyaan pire boo ko bëggee dégg, xoolal seetal kii Saalum, amul benn bis bu mu fay toog boo xam si ne du am programme, parce que talent moo ko waral. Man maa ngi ko njëkk a gisee ci Alimane bi ñu amee suñu final bi Kaolack, mu ñëw way fa ba nu may ko bee màkk. Aliou Diop ko may gile Fatma Madior maram ngal gu dembaane aw may mën yoole ko.
Wallaay Diop sama
Aliou Diop mu njaw mu Koddu Diop, Aliou Diop mu baax moom nga xamante ni nee naa ko lu sa bàyyi njaw mu Koddu bàyyi woon rek yàqu, bàyyi ko woo ku mu raaf. Moo tax maa ngi ko nuyu baax, di dem ba Thiès di nuyuwaale sama yaay ju baax, suñu yaay Fatou Gueye mu baax mi nga xamante ni mu ngi toog ca salle ba ak ñoom Daba ak ñoom Abdou Khadim, ñoom ñëpp di ñu seetaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Képp koo xam ne ñun dañ la faral di la nuyu.
Di la nuyu nan ñu ko baax.
Tey wuyu ma, tey nuyoo bi yëpp Ami laa koy jox. Ami, léegi yow Saalum rek ngay woy wala Dakar?
Waaw.
Parce que man damaa nekk naar, bëgg naa papa Cheikh Ibrahim, kii nu mu tuddati?
Cheikh Ibrahim Niass.
Non, tonton Maxtaar li ñëw toog, sama goro bu góor ak bu jigéen ñu ñëw toog, ma woo la xalam bi ñëw, ñu daal di taaj reer, ma dem baali la ñu sant Mia ci kaw. Ah Mia, du noonu, du idée bu baax. Ah ngeen ñëw toog nii, ah ngeen ngay xalamal di leen wëyal, ñu xawaare, def ay affaire. Léegi yow ku la bëgg a indi Dakar nu muy def? Da ngay fële rek ngay tëgg wala da ngay ñëw ba fii? Bu dee am na, xoolal, joxel sa numéro.
Awa ban boo ma wooyee ma ñëw, damay ñëw Dakar toujours, heure bu ne dama fay ñëw. Man sama numéro jëlal 77.
Waxal bu baax. 77.
77 755 49 39, Ami Socé bari Nioro.
Mais am na nuñ koy jottale, comme nit bu lay joxeel dara nii si géew, nuñ koy waxee?
Jottali bàyyi kii jottali.
Léegi yow waxal mu jottalil la.
77.
Waxal.
755.
757.
49.
Mbay 49 Mbay.
39.
39.
Waaw.
49 39.
Waaw.
700.
55.
755.
49.
49 39.
39.
Numéro Ami Socé ngoog.
Ah woo leen ko. Lii dafa baax nag, li ma leen di wax nii secret la de. Monsieur toog, mama toog, papa toog, sa mama toog, sa papa toog, ma dem jaatal li may wax nii xam na ko. Nogoy xam na li may wax nii, ndaxte lii lay defal Moro. Xoolal yéen, Nogoy invité na leen ba pare. Fama mu Xalifa Mbergane tamit nii lay doxalee.
Xalifa Mbergane sama tailleur boobu.
Waaw, jeex na. Defal lu la neex daal.
Ñu bokk dëkk sa Ndukkumaan.
Jeex na.
Dëgg ci ñëwaat.
Muy Xalifa Mbergane.
Foo ñëwaat?
Waaw.
Xoolal, defal lu la neex.
Man de bëgg naa la, mbëgge dafa metti ne moo safa bi tey way wi yaa ko moom.
Yaay ma de bëgg naa laay maa la raw ma na koy yaay moo safa bi tey.
Na laay nde way we yaa ko moom yaay ne Moustapha bi tey jey na baay sa yaay. Yee man de bëgg naa laay maa la raw ma noo ko fay yow ki la njëkk na bëgg naa la la raw bëggee dafa metti. Yee na seeri Adama na jey na baay sa yaay yaay ne gooro nde siraay ñoora doo fa ñaan. Yee Babacar Jooboy ne gooro Maymuna yow de Faatu ba sa yaay ñoora doo fa ñaan. Yaay ne Babacar Jooboy te sango bëgg naa la yaay ne gooro Maymunaay Faatu ba sa yaay la. Waaw waaw, sama rakk ji. Yaay mooy gooro Ami Soose Babacar Jooboy ne ca samba bëgg naa laay bëggee dafa metti. Yee Babacar bëgg naa la Jóob maa la raw ma ne ko fa yow ki la njëkk na bëgg naa la la raw mbëggeel metti na. Waaw waaw. Yee ma way sama waaje wool ma Abdou Njaay man Abdou bëgg naa la Njaay mbëggeel dafa metti. Yee ma de bëgg naa laay wool ma Abdou Njaay yaay waaye ama tambe du laay koko sama waay la. Yee Abdou bëgg naa laay man de dama lay woy ne Abdou Njaay sama waajaa ngi ni ñooro yaa ko moom. Waaw waaw. Yee ana seeri mama ne wool ma Abdou Njaay ne kër baba fu ma tollo di la woo wey we yaa ko moom. Yee ma de bëgg naa laay bëgg dafa metti nde yaay ne wool ma Abdou Njaay waaye ama si laay. Yee ma de nuyu naa laay ana sama waaje man de dama lay way ma joomay man nuyu naa la. Yee ma joom nuyu naa laay waaye alimaane sama waay la ma joom na yooy dama lay way mbëggeel metti na. Ma la raw ma na ko fa yow ki la jëkk na bëgg naa la la raw mbëggeel metti na.
Ma Jóob.
Mais dafa am benn xibaar bu war
Ma Jóob, waxal xibaar bi li ma nar a ndax wax nii.
Waaw.
Dafa neex.
Loolu la wax.
Waxal xibaar ba pare.
Man tamit li ma la wax daa neex de.
Continue, aca njëkk la dem.
Ma njëkk a dem.
Yaay sama càmmiñ, demal.
Ah, Moustapha bi tey nee na may na la bee Màkka.
Am ay dëgg de.
Nee na may na la bee Màkka Ami Socé ci li ko way.
Ko muy dëggit. Wallaahi.
Léegi yow indi sa xibaar yow.
Sama xibaar, est-ce que du ma ko bàyyi?
Ah déedéet.
Lii dafa neex. Lii dana koo gën a neex.
Da nga may piégé.
Ah.
Da nga may piégé.
Non, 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 parce que xam nga li xew. Xam nga foo fekk aawa, am na ay ñaareel.
Waaw.
Am ay ñetteel, am ay ñeenteel. Te xam nga ñaareel yi moom dañoo mën a sàcc lool. Mia nag ci kaw nga nekk, waaye baax na ba tey. Fu mu toll ni ñaareel yi ñu ngi may saraxu ne. Xoolal Mia Fi ma jaar léegi ma lan laa nar a wax, waaye sama téléphone daal.
Mi ngi toj.
Ñaareel yi fi nekk. Ñu may saraxu ñu ne.
Aawo yi da
Li ngay woy nii may nañ ko seeni ay borom kër, dañuy saraxu nii ñu ne nga woyal leen. Ah, ma koy may madame Ba suñu yaay, di ko may Mia, ñaareel xaritu jëkkëram, noonu de la ñu wax.
Waaw waaw.
Waaye awoy lan?
Aw buru këram.
Aaw de.
Loolu dafa neex. Yow da ngay am ñaareel wala aawal baax na?
Nga ne aawo aawo aawo.
Ah ah.
Aawo aawo daal.
Foo nekk yaa ngi aawo.
Xoolal xoolal awa ci télé bi.
Moustapha Waa ma looy laaj. Moustapha waa ma looy laaj. Jàmm ngay laaj te jàmm am na. Ñëwal.
Waaw.
Yow Moustapha ngay ma laal koy. Yow Moustapha waa ma looy. Waaye Mali Jaañoo ñoro neex na. Yow Moustapha wax ma looy laaj. Moustapha wax ma looy laaj. Waaye Moustapha Jaañoro neex na. Ñëwal. Yow Moustapha tey ma laal koy. Moustapha tey ma woolaay. Moustapha laay ñoro neex na. Ñëwal. Moustapha lii de neex naay. Moustapha lii de neex na. Moustapha laay tey ma woolaay. Yow Aliou Diop wax ma looy laaj. Yow Aliou Diop lii de neex na. Waaye Ale tey ma woolaay. Yow Aliou Diop waaye Ale. Aliou Diop waaye Ale. Jàmm ngay ñaan jàmm am na. Ñëwal. Ay yebale, ay yebale. Yo nene yo Mustafa ma wolay, Mustafa ma wolay ndeysaan. Mustafa woyo may, jey ma baay sa yaayo ndeysaan. Waru ndey si range, jey na baay sa yaayo ndeysaan. Yoo ci Mamar baay, kooku seeri Umi Njaay ndeysaan. Ah. Laay ma woolaay, yemma maar ma woo ko ndeysaan. Yaa ji ma maar ma woolaay, waaye Mustafa la ndeysaan. Mustafa nga woyo maay, jey na baay sa yaayo ndeysaan. Jey na baay sa yaayo ndeysaan.
Waaye bu ngoog damay dem ba Angleterre fekk fa ki nga xam ne mooy Ndeye Bousso. Moom nee na moom mi ngi bëggee jëkkëram bu baax a baax, kooku di Abdoulaye Malick Fama Diop, noonu la taggee jëkkëram, moom ñaareel la. Amif nag, Amif mu Amif madame John, monsieur John, nee na Amif nee na comme man boo xoolee nee na kaw ba si suuf, nee na ñaareel yi ñooy jàpp samay combat. Loolu moom dëgg la, dañu bokk ndey bokk baay. Loolu moom mi yaa ngi ne le Di def si kaw.
Mais benn la ñoom ñaar. Aawo mooy ñaareel, ñaareel mooy aawo.
Ah.
Bokk wërsëg rek la.
Nag defal ndànk.
Mais benn la, benn la.
Benn.
Mais xam na moo tax muy benn?
Ah.
Parce que yéen a bokk benn borom kër.
Mais est-ce que ñëpp noonu la ñuy doxalee?
Mais dañoo war a doxalee noonu nag.
Mais ñaareel yi du ñu yem.
Kan ñaareel?
Du ñu yem.
Aawo yi du ñu yem. Ana aawo ñaareel yëpp yem rek.
Ñoom ñoo ñu fekk suñu territoire.
Ñu ñëpp yem daal, kenn ku ne toog fa Xola xola nag, kenn ku ne toog fa nga war a toog rek mu neex.
ñu ñoo sàcc.
Xam nga adduna bi amul solo.
At the end of the day lépp jàmm la parce que ñun ñëpp.
Amul solo. Yow moom xam naa ne ñaari balaada moom du ñëw mukk ci kër àdduna. Yow mii wax jee fi ne rek waaye yow.
Sama jëkkër du sax naan ataaya, heureusement, good luck.
Du naan ataaya?
Ah.
Du naan ataaya?
Non, bay def première, deuxième, troisième, quatrième.
Tee rek lay naan, tee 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 rek nga koy defal tee.
Ah, yow nag?
Kan?
Yow nag?
Non, man tee laay naan.
Looy naan?
Tee.
Tee te tee benn kaas la wala?
En tout cas tee laa naan, xamul ma xamul benn tee laa laay naan.
Waaw.
Kenn du ma dugal ci tee laa ne.
Waaye wuyu ma, Xadi Boy chéri Cheikh moom itamit nee na xam te ni xoolal téléphone bi Mia, téléphone, sama téléphone mi ngi wàcc. Awa yaa ngi defanteeg ñaareeli, ñaareeli yaa ngi say fu mu toll nii ah kon.
Mais Awa Gueye, kontaan nañ trop nag ci Moustapha Biteye li mu def, jël bee Màkka jox ko Ami Socé.
Mia nee na nga tudd sa jabar, sant ko, gërëm.
Vraiment kontaan naa. Sama jabar kooku.
Waaw.
Kooku chaque jour ma sant ko, gërëm ko, parce que mooy madame Mbaye moo ma jural Cheikhul Khadim. Waaw, Serigne Touba góor gi demoon Gabon. Toj maayam mbay kutu meeg daw mi. Kooku mënu ma koo fay parce que ki ma jural kooku la ñëpp bëgg am. Moo tax mënu ma koo fay, mënu ma koo fay. Mais kontaan nañ daal.
Mbacke, nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Di nuyu Maam Kumba sama chéri boobu, waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne sama jabaru bopp la, kooku di kii avec madame Sarr, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax namm naa la lool, waaye I love you, love lu ma la love benn tey love naa la ko fukk, every day day gën a yokku. Di béggee bu baax a baax Oumy Ndiaye London, moom tamit ñu ngi koy nuyu, moom mi nga xam ne Groupe Futurs Médias rek lay seetaan, TFM to be specific. Waaye Facebook nag gis naa message si yëpp, xam naa ne duñu mun a read message yi, waaye lépp loo xam ne Ami Socé mi ngi ko fii woy ak groupe Ngoyane, may nañ leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Facebook bi di ñu seetaan. Ma jóg.
Xanaa di nuyu rek ki nga xamante ne mooy Moudou Faye nekk foofu ba kii jom di sama jarbaatu papa, di nuyu baax a baax Adja borom Paris, Adja mu président Cheikh Tidiane Niang, Adja toit fakala mu faafu ñaa, Adja mu yaay Jeeña, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk nit ku baax a baax. Di nuyu bu baax a baax Ndeye Cissé nekk foofu ca fa nga xamante ni mooy parcelle, di nuyu xal yeeg wala rek mbokk yëpp, mais di kontaan bu baax a baax ci Moustapha li mu def nag, parce que ñun la ko defal. Vraiment ñu invité suñu gan mooy ko bee Màkka, loolu ñun ñu la ko defal. Kon ñu ngi koy félicité bu baax a baax.
Yal na yoon yi gaaw ubbeeku rek, ndax ku nekk delluwaat si li nga gën a bëgg di def, surtout li nga xam ne di Màkka. Foog naa bépp jullit bëgg nga, am nga ko wala amuloo ko, bëgg nga dem ziyaare bërëb bu sell boobu noonu. Di remercier suñu sponsor officiel di Saabu Faniko, waaye di bëggee bu baax a baax a baax a baax sama càmmiñ, sama xarit, kooku nga xam ne bi ma nee cëpp Sénégal ba tey lépp lu ma daan sol ba tey sax, kooku di Khalifa Mbergane mu ñuy seetaan, Chéri ki nga xam ne mooy Fama, di leen nuyu ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi foofu Lifa Couture, di nuyu mama bi nga xam ne sant bi rek moo ko xaw a kii, ndaxte jang Jaañ la sant, Jeng sant bee xaw a kii daal, xam naa dañu bëgg ceeb lool.
Mbergane ku baax. Jàmbaari Sëñ Bamba ji. Mais ñu nuyu bu baax a baax nag Malick suñu xarit bu baax mu ngi ne moo tax tey Ami Socé mii ñëw fii, di nit ku baax, coordonné lépp ba lépp yemb.
Dëgg la.
Moom tamit toir fakàlla macha Allah, di nit ku baax, di dëkk Nioro, Malick Diagne, di ku baax a baax koo xam si bi ñu ko fekkee Nioro teral nañu. Waaye di nuyu baax a baax Fallou Fildor Couture. Xam nga tey ñëwal nañu ay ñëw yu rafet.
Sama xarit. Dëgg la. Mais man xam naa beneen yoon incha Allah dinaa sol li nga ma yónnee.
Numéro téléphone baa ngi bilaay, bilaay, bilaay. Li ma sol nii moo ko ñaw.
Lool. May nuyu ki nga xam ne sama mama la, kooku di Ndiémé Felen, Tata Ndiémé Felen ne la sa RTS, di ko nuyu, di ko bëggee bu baax a baax.
Numéro téléphone.
Waaye may nuyu sama turandoor, sama bàjjen, sama yaay, kooku di Awa Touré fele ne la ca Cambérène, di dem ba Gambie nag, di nuyu Fatou Sène Gueye, borom Gueye Ndioro, ki nga xam ne benn xale bu jigéen taxawaalootul, mi ngi la xëcc jox la li nga xam ne noonu ngay mën a jàppale sa bopp, jàppale sa njaboot. Madio.
Ayca Ami Socé.
Madio.
Léegi nag damaa bëgg nag nga ñëw. Waaye ma Abdou Ndiaye mu baax mi borom Nioro, xam nga ni doo ñëw fii ba dem taw yow Abdou Ndiaye.
Waaw, léegi Madio.
Léegi nag nga ñëw.
Damay wishaale happy birthday in advance ci ki nga xam ne mooy Mounas Mbow Nacha. Suba la anniversaire am, di ko wish a very happy birthday.
Mounas, ku baax, bilaay, bilaay, ku baax.
Waaye
Mounas moo nekk Amérique.
Moom doon woo.
Nacha.
Ah, Nasa, Nasa ba léegi, ba léegi de Nasa.
Yéen noonu ma Kii.
Nasa. Nasa ba léegi.
Léegi wéy bi nga xam ne moom ngay tàggoo téléspectateurs yi, xam naa moom ngay tëjee, ñu di la wax ne rek di nga fi bugg di ñëw. Man moom dinaa la invité xawaare sama kër, te xam naa ne jeeg yu bari dinañ def loolu. Lii dafa neex, ngeen toog nii rek, ah, kii di woy fii, kii di woy fee, dafa neex. Tëjeel woy bi ngay tëjee, ma bàyyi la nga tàggatoo ba pare nga tëjee li nga xam ne moom ngay may téléspectateurs yi, di la jox dig daje nag léegi tey, incha Allah. Nga ñëwaat.
Incha Allah. Ndey, kontaan naa. Damay wax Moustapha bi tey ne ko tubaar fakkaal la, macha Allah, yal nañu Yàlla defal cat, ndax Moustapha li ma defal, ah, démb la, maag papaam la woon, muy Souleymane bi tey di meeru Nioro, def fa lu ne. Moustapha mii tey dama ni ngénte maa ko xawaare 3 fan yàlla, maa ngi dem si yàlla say bësi ak Sali Mbay ak Ami Soos bi mu doon àndal, muy magi jëmm ji toog, ñu tuddee ko Moustapha Niass. Ñu ngénte ba ngoon jot, papaam woo, 3 fan lañ ko ngénte, na ñun ceeb bi des na, nag yi des na, xar yi des na, may naa leen ko. Papaam rek ko defagum ci àdduna. Kon suma Moustapha bi tey may biyee Màkka wàcc na bi tey, yal na Yàlla def jàmm. Waaye man damay gërëm ñëpp rek, di la gërëm, Awa.
Ñu ñaanaaleel ñu.
Bu baax. Yow, est-ce que dama ànd ak yow sax?
Ah, amiin yaa rabbi.
Di gërëm sama yumpaañ nag, Oumy Ndiaye.
Of course.
Madame Ba mi nga xam ne mooy seen yaay.
Bu baax, suñu yaay bu baax.
Yàqul Nioro de.
Bilaay, yàqu ko de.
Muy madame Ba.
Bilaay, wax ko ci kaw.
Yàqul Nioro benn yoon.
Déedéet.
Waaw.
Ak télévision bi yàqu ko.
Jeex na.
TFM gi ñu ne yàqu ko de.
Waaye xam nga ma jóg boo ne ma woyal ma Abdou Ndiaye.
Ah, borom Nioro Mama Ndéni.
Kooku suñu waay la.
Dëgg la.
Lii neex naay, sama waa ji, lii neex naay, doomu ko yaay ja gërëme du jaar naa wooy. Yee, ana Moustapha, na Moustapha ma woolaay, yaa jey na baay sa yaayooy, kenn gënu laay. Yee, Seri Adamaay, ne Moustapha.
Mais am na bu ma bëgg nag mu tëjee ko bu fay bu ndey jóg.
Ah waaw.
Mooy naanaa. War gaak suukar parce que naanaa. Boobu moom da nga ci ñëw léegi moom.
Waaw.
Moom ngay tëjee.
Wuy ma. Wuy ma.
Waaw.
Dañuy tàggoo ba pare.
Dañuy tàggoo après jox mu tëj.
Ñu bàyyee ko antenne bi.
Mu tëj.
Su la neexee nga woy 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 ba Kouthia ñëw ne la abal ma. Est-ce que dégg nga ma? Yow tey defal lu la neex. Ba pare man li ma gën a neex ci li nga xam ne mooy ngoyaan, apart from xalam bi ak tama bi nga xam ne mooy suñu culture, paan ak bool, loo xam ne la suñu biir ay kër la nekk, mun nga ko use ak ba lii tamit lu muy gën a firnde rek mooy ñi nga xam ne xale jigéen ñi nga xam ne surtout ñi nga xam ne dañu bugg dem ci yooni gaal bi, dem yooni suuf ak yooyu, lii rek métier la.
Ndeysaan.
Lii mun nga ci am lu bare bare bare.
Lu ne lu ne lu ne lu ne.
Du ne xale góor yi rek ay dem nag di sànq seen bopp. Xale jigéen ñi tamit ñu ngi dem pour sànq seen bopp tamit.
Dem di sànq seen bopp.
Lii mun ngeen ci jëfandikoo, jënd sa paan, jënd sa bool, nga am looy jàng tuuti rek, xam am benn ambiance booy joxe rek. Ma lay wax rek thank you so much for coming Ami. Di la jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi rek nga tàggoo ak sénégalais yi lay seetaan, téléspectateurs yi fu ñu mënti nekk rek, ñoo ma bàyyi la nga tàggoo ak ñoom. Après ñun bu ñu tàggooyee ba pare nga may nga def naanaa.
Ngeen ni naanaa.
Waaw.
War nga ak suukar.
Waaw, dëgg la, maa ngi tàggu waa Sénégal yëpp, kontaan naa nag. Dëgg dëgg kontaan naa, tubaar fakal la, macha allah, yal nañu yàlla lafal cat. Ndax ma jóg kontaan naa trop.
Billaay billaay billaay.
Yow boo may test yow ci Alimaane keroog ba ma Aline Diop di may biyee màkk nii la woon.
Billaay maa la ko jox, maa la ko wax keroog, maa la ko wax.
Yaa ma ko jox. Ndax dama toog ak Aline Diop nga di ko tagg ci kër Alaaji Malick, ma ne ko ay yow kii baax na.
Billaay. Billaay billaay wallaay.
Kii bëgg kër maam Alaaji Malick, nga ne ma kii kër Alaaji Malick la.
Bokk wallaay ñaw ma ko bàyyam.
Ma woy ko mu may ma biyee màkka, yaa ma ko jox.
Billaay maa la ko jox.
Kon su ma Moustapha bi tey mayee biyee màkka nga jox ma ko jub, yal na yàlla def jàmm.
Amin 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 waay amin amin.
Yal nañu yàlla lafal cat. Maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Waa Ñooro gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, xam naa tey ñëpp kontaan nañ tubaar fakàlla.
Ak ñi nga àndal présenté leen.
Ak ñi ma àndal, maa ngi ànd ak sama rakk, sama xarit, suñ ñaari maam yee bokk ndey ak baay, muy Fatou Gueye di sama aawa tekki.
Borom feeling.
Waaw. Kii sama rakk la, maa magam ñoo doon ànd. Yal na ko yàlla xare àjjana. Kii Faafa Mbay sama rakk la, sama doom bàjjen la, muy sama xalamkat. Pa Ous mi di sama doom, di sama xarit, sama rakk. Kee moom boo waxee Ñooro mu ne léppam man la, lu muy def daf may woo, muy Aliou Sène. Seen yal na yàlla def jàmm. Mali Diagne mii ma àndal di sama rakk, suñ ñaari yaay yi bokk ndey ak baay.
Malick ku baax ndeysaan Malick.
Magam mooy denc kii. Muy xaritu Moustapha nag. Ba Moustapha juddoo di li tuuti la ko papaam yëkkati ko jox ko ko, mu téye Moustapha di ko jiital ànd ak moom. Kon tubaar fakkal la, yal na ñu yàlla defal jàmm. Gërëm naa ñëpp, sant ñëpp. Dina yi waa Gambie ndax man dama fay dem, samay rakk fa nekk. Man sama papa Banjul la nekkoon.
Ah, Gambie nag, Gambey ngoyaan nag. Goyaan ga Gambey ngoyaan. Tàggool. Yow da ngay dem Gambie, da ngay dem fépp.
Xanaa xanaa di nuyu,
Maa lay yóbbu Gambie.
Déggoon loolu.
xanaa di gërëm bu baax a baax Fallou Fil d'Or Couture.
Bekkaay Soose di sama papa. Bekkaay Soose sama papa la.
Ah, jeex na.
Sama rakk yaa nga fa.
Fil d'Or Couture Fallou Fil d'Or Couture nga xamante ni tenue yu ñuy sol moo nu ko defal. Defal naa wagay benn, waaye wagay tey dañoo marode, mais garaaw xam naa mercredi bi ñëw incha allah. Fil d'Or Couture, ku bëgg a am tenue yu rafet nii nag da ngay jël numéro téléphone bi 77 870 05 90, 870 05 90. Fallou Fil d'Or Couture nekk foofu ca fa nga xamante ni toile fakala masha Allah mooy parcelle wetu terrain ak pêche. Képp koo xamante ne bëgg nga ci tenue yu rafet yi ñu sol rek, demal foofu ca Fallou Fil d'Or Couture, soo ko woowee rek dina la kii. May nuyu bu baax a baax nag Aline Diop ma code Bonaama ni nga ko waxee sànq, Ali Mané sama xarit toile fakala masha Allah, Abdou Ndiaye waa Nioro, ñay nit ñu baax a baax, waaye bu mu Ndiaye suñu yaay ju baax ñi nga xamante ni même yàqul Nioro, moom tamit di nit ku baax. Tey daal Nioro lañ demoon indil leen Nioro maag Awa Gaye. Kontaan ci yow nag Awa Gaye, émission bi kontaan na, sant na ñëpp, gërëm ñëpp.
Mbégte la saa su nekk may bokk ak yow li nga xam ne mooy plateforme. May jaajëfal ki nga xam ne mooy Nogoy Chéri Moro si li ma sol nii, borom Leila Couture yu pop nag lay ñëw, daw leen gaaw te méttiwul daal. Mun ngeen ko woo si 77 330 42 06. Waaye suñu taar madame Diatta moom di ñaareel xaritu jëkkëram, ma koy remercier bu baax a baax si coiffure bi, perruque bi ak li nga xam ne tamit mooy make-up bi. Mun ngeen ko woo si 78 173 61 71. Di jaajëfal suñu waa Sen Gold bi nga xam ne dañu ñëw rek pour noppal jeeg ñi, di jàppale jeeg ñi si li nga xam ne jeeg ñi loolu la ñu gën a bëgg di or. Mun ngeen leen a woo ci li ma takk nii ak yeneen ak yeneen si 77 317 26 26 wala 77 417 51 Di jaajëfal the entire production team, Miandu bi nga xam ne mooy réalisé, tonton Am, Awa Gomez, SVA, madame Guissé, Mass Ndiaye mi si caméra bi, ak Fatima ak Babacar mi nga xam ne moom itamit mi ngi si équipe bi. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, waaye du ñu dem te jaajëfaluñu waa Fanico bi nga xam ne seen saabu bi am na bu mag, am na bu ndaw. Dañu ñëw pour jàppale njaboot ji, jàppale jeeg ñi bu baax, seeni kër bu kenn tilim. Waaye yéen ñi nga xam ne mayoon nañ leen saabu semaine bale passé, ñëw leen jël seeni ay carton saabu.
Ay carton saabu la, carton la.
Pour yéen la. Di leen jox dig daje rek léegi léegi, xam naa ak Kouthia. Waaye mercredi incha Allah ñu ñëwaat fii nii ak leneen. Ami, xam nga nu may def, niñ ko waxee woon rek, tëjal, defal lu la neex, may ñu naanaa.
Na boole naata sira boole naata. Ya ana Abdou Siso ma ya banyoro. Ya ana Abdou Siso Abdou ma ya banyoro. Ya na wai Mustafa ma ya banyoro. Ya ma ya banyoro na Abdou Siso. Ya na ana Aida Jobo ya Sexa Mawola.
Nana nana.
Ya na ana Aida Jobo Sexa Malako. Ya ana Aida Jobo ko waye baila. Ya ana Aida Jobo jo waye baila.
Muy Aïda Diop mu Seex Mamour Insa Diop.
Nana, nana.
Sol moo ma ko jox.
Yow naay naanal naan warga suukar pasti naana man te moom lay naan lay leen ma ku may xeemal ne lay leen ma ku may xeemal man de ma doom may ma sama waay la waaye de awa sama waay la yaay na ma joom may de sama waay la wàccacu leen mu